Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Yaa isa naago na lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ min diinikum seen diine, fala taxshawhum, bu leen leen ragal, wax shaw ni ragaleen man Yàlla. Al yawma tey nag akmaltu la mottali lakum ñeel leen diinakum seen diine, wa atmamtu mottali na aleykum ci yéen ni'mati samay xéewal, wa raditu gërëm naa lakum ñeel leen islaama diinan muy diine. Fa man uturra, képp koo xam ne nag loolu xaraam dafa loru, loru loof na ko ba munu koo ñàkk def, fii maxmasatin mu nekk ci xiif boo xam ne su lekkul day dee, xayra mutajaanifin te nekkul aji sakku li ismin ci bakkaar, fay ne laa Yàlla xafur na ji baal la ko, rahimun aji yërëm la ko. Kooku mën naa lekk medd ndax bu ko lekkul dafay dee. Yasalunaka ñu ngi laaj la maza uhilla, su fekkee lii yëpp Yàlla da ko xaraamal nag, ana lan la Yàlla daganal lawum ñeel leen? Xul waxal ne uhilla dagana lef na lakum ñeel leen atayibaatu yëpp yi teey, wa ma allamtum ak lépp lu ngeen xamal min al jawaarixi ci li nga xam ne aji jam la, mooy xaj boo jàngal muy jàpp, wala jaaxaay goo jàngal muy rëbb, mooy jawaarix. Mukallibiina mbiram ñu nekk di way xaju, boo jëlee benn jaaxaay wala benn xóob nga jàngal ko rëbb ba mel ni xaj, boo ko xiiree mu dem, looloy mukallibin. Tuallimuunahum ngeen xamal leen, mimma allamakum ci la xamal leen ko laaw Yàlla. Ñooñu buñ jàppee te yéen a leen xiir te wax ngeen bismillah, fa kuloo lekk leen mimma am sak na lu ñuy jàpp aleykum ci yéen, waskuru tudd leen nag ismallahi turu Yàlla alayhi fa xiir ga, wa taqullaa ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla sariul xisaab aji gaaw ji xisaab la. Al yawma tey waxi la dagani lef na lakum ñeel leen, lahum ñeel leen lépp la nga xam ne loolu la, wal muhsanaatu ak jigéen ñi nga xam ne way sangew lañ, minal muminaati ci way gëm Yàlla, wal muhsanaatu ak jigi ak ñi nga xam ne sina ak ñamu ñi nga xam ne oto joxef na leen alkitaaba téere ba, man ngeen lekk ñamu yahud wala nasaraan, dara nekku ci, xilun lu dagana lakum ñeel leen donte dañ ko rendi, wa taamukum yéen it seen ñam xilun dagana lahum ñeel leen, wal muhsanaatu way sangewu minal muminaati jullit ñu jigéen ñi man ngeen leen a takk, waaye wal muhsanaatu jigéen ju sangewu min lazina ootul kitaaba muy catholique wala muy yahud man ngeen ko takk min qablikum, ñooñu amoon nañ téere lu leen jiitu, waaye iza ataytumuhunna su ngeen leen joxe ujurahunna seen can muhsinin ñu nekk di way sange wa ca takk ga, gayra musafihin nekkuñ way caaxaan, wala mutaxidi axdaanin nekkuñ di way jàppaay xarit, wa man yakfur ku weddina billahi bil imaani ci gëm Yàlla faqad habita sippeeku na amaluhu jëfam, wa huwa moom fil axira min al xaasirina bokk na ci ñi nga xam ne dañuy perte. Léegi ma ngi jàngale njàpp ak sangu janaba ak tiim. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, iza qumtum bu ngeen jógee ila salaati jëm ci julli, faxsilu raxas leen wujuhakum seen kanam, waaye diikum ak seeni loxo, ilal marafiqi ba ci coonc ya, wamsahu masa leen bi ruusikum seen bopp, wa arjulakum seeni tànk, ilal kaabayni ba ci dojar ya, wa in kuntum bu ngeen nekkee junuban di ñu am janaba, fa taxaroo sangu leen, wa in kuntum bu ngeen nekkee nag marda di way opp bu mun leen laal ndox, aw ala safarin wala ngeen nekk ci tukki ba gisu leen ndox, aw jaa wala dikkaadun kenn minkum ci yéen minal gaayiti bàyyee ko ci gannaaw kër ga, aw lamastum wala ngeen laalante nisa ak jigéen, falam tajidu te amu leen maa ndox, fa tayammamu tim leen saidan pàkk tayiban bu daa ji tey, wamsahu da ngeen di raay rek bi wujuhikum seen xar kanam, waaye diikum ak seen loxo minu ca suuf sa, loolu mooy tiim. Yuridu laahu bëgg na Yàlla li yaj'ala mu def aleykum ci yéen, maa yuridu laahu bëggut Yàlla li yaj'ala muy def aleykum ci yéen min xarajin benn jafe-jafe wala tiis, walakin waaye yuridu dana bëgg li yutahhirakum mu laabal leen, wa yutimma mu matal ni'matahu xéewalam aleykum ci yéen, la'allakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant Yàlla. Waskuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewal Yàlla aleykum ci yéen, wa misaaqu ak i kóolëreem allazi bi nga xam ne waasaqakum wóolarante na bi yeeg moom ci yéen, iz qultum ba ngeen waxee ne sami'na dégg nañ, wa ataana topp nañ, wattaqullaa ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla alimun aji xam la bi daati suduri lépp li nekk ci dënn yi Yàlla xam na ko te moo di xol yi. Mu ngi jëm ci rafetal ab liggéey, seede ci maando ak fàttaliku xéewalu Yàlla. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, kono nekk leen xawaamina di way taxaw lillahi ngir Yàlla, shuhada ngeen di way seede bil qist ci maando, wala yajrimannakum ngalla bu bijjëleen shanaanu qawmin bañeel ak aw nit ala alla taadilu ba ngeen maando tit, i'dilu na ngeen maando, huwa jub googu aqrabu moo gën a jege li taqwa ci ragal Yàlla, wattaqullaa ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla xabirun aji dañ kumpala bi ma taamaloon ci la da ngeen def ko. Waada dal na laahu Yàlla lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa amiloo ñuy jëf asaliyaati farata yeeg naafile yi, Yàlla dal na leen lawum ñee leen maxfiratun njëggal wa ajrun ak yool azimun bu daa ji màgg. Wala dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, wa kaddaboo te ñu narloo bi ayatina ci suñu alquran, ulaayika ñooñu ashabul jahim ñooy borom safara. Ya ayyuha alladina amanu.
Yéen gaa ñi gëm Alquran, uskuru, fàttaliku leen, nicmatullahi, xéewal Yàlla, aleykum ci yéen, is hamma, ba yitte woo, qawmun aw nit, an yabsutu, ñu tàllal, ilaykum ci yéen, aydiyahum seen loxo, fa kaffa, Yàlla fekk, aydiyahum seen loxo, ankum walis leen, wa taqullaa, ragaleen Yàlla, wa alallahi, ci Yàlla moom, fal yatawakkal, na sukkandiku, almutawakkiloon, ñëpp ñi nga xam ne dañuy sukkandiku. Léegi nag kóllëre gu mag gi nga xam ne Yàlla defoon na kook ba mboolem yonente yeeg bani Israël, ba tax na képp ku weddi da ngaa wor. Loolu lay wax naan wala qad axada laahu, jàpp na Yàlla, misaaqa bani Israël, kóllëre rek bani Israël, wa baas naa, ñu yónni, minum ci ñoom, 12, 12, naqiban ci tànneef. Wa qaala, wax na laahu Yàlla, inni man dey maakum, ànd naag yéen. Naqib yooyu ñu ànd ak Moussa dem seeti téere ba. Yàlla nag ne leen lay naqamtum, su ngeen taxawalee day salaata julli, wa aataytum ngeen joxe zakata azaka, wa amantum ngeen gëm bi rusuli ci sama yonenta, wa aztumuhum ngeen dëgëral leen, wa aqratum ngeen lebal laa Yàlla qardan bor xasanan bu daaji rafet, kon la ukaffiranna, danaa far, ankum walis leen, sayaatikum seeni ñaawteef, wala udxilannakum danaa dugal leen, jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw, min taatiya ci suufam, alanhaaru yoli yent. Fa man kafara, ku weddina nag, baada zalika gannaaw bu mu gëmee, minkum ci yéen, faqad dalla réer na, sawa sabil yoon wu jub. Fa bima naqdihim, sabab si firi ga ñu firi, misaaqahum seen kóllëre, laannaahum ñu rëbb leen, ñu sore leen suñ yërmande, wa jaal naa ñu mujjal qulubahum seen xol ya qaasiyatan di aji wow, yuharrifuuna ndax ñoom ñoo daan soppi alkalima baati alquran ya an mawaadi ci bérébam, wa nasoo fàtte nañ xasan ab cër mi ma dukkiroo ci la waareef na leen ko bii ci moom. Wala tazaalu du dañ tutalliu di yër ak a xam ala xaayinatin ci aji wuruj minum ci ñoom, bakkan bu ci wuruj Yàlla du dañ di ko xam, illa qalilan lu may lu tuuti minum ci ñoom. Faafu na nga bale anum ci ñoom, waafu wasfax te nga jéggale, inna laa Yàlla yuhibbu dana fay almuhsinina way rafetal ya. Wa min alladina ñi nga xam ne qaalu wax nañ ne innaa ñun nasara ay nasaraan lañ, te mooy masihi yoona yi, axadnaa ñoom it niñ defoon ci yahud yi rek, jàppoon nañ misaaqum seen kóllëre, ñoom itam ne danañu gëm li ma indi, danañu gëmit yonent bu ñëw seen gannaaw. Fa nasoo ñoom it fàtte nañ xaddan ab cër mi ma dukkiroo ci la waareef na leen ko bii ci moom. Faaxaree naa ñu xiir baynahum ci ñoom ala adawata noone ga wal baxdaa mañal gi ila yawmil qiyamati bés penc. Wa sawfa yunabbihum xal si naa solo leen laaw Yàlla bi ma kaanoo ci liñ nekkoon yasnauna di liggéey ko ñoom itam. Loolu moo tax ku weddi ci ñoom ñu bàyyi xel ne dafa war a dem safara. Yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab ci yahud ak nasaraan, qad jaakum dikkal na leen rasuluna suñ yonent yubayyinu muy biral lakum ñeel leen katiran lu bari bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon tuxfoona di nëbb ko minal kitaab bi ci téere bi, lépp feeñ na léegi. Wa yaafu ndax am sax am na yu ngeen nëbboon Yàlla baal leen ko, bale na an katiran ci lu bari. Qad jaakum dikkal na leen min laay bàyyee ko ci Yàlla noorun leer wa kitaabun ak téere mu beneen bu daa ji bir yaa di dina jubal bi ci téere bi laaw Yàlla man ittabaa ku topp na ridwaanahu ngërëmam la mu jubal ko subula salaam yoonu jàmm, wa yuxrijuhum mu génnee leen mina dulimaati jógee ci lëndam gi ila noori jëm ci leer gi bis nii ci ndigalam, wa yaadi mu jubal leen ila siratin ñu jëm ci yoon mustaqimin woo xam ne daf ne coow. Laqad kafara, waaye nag na nga yëg ne weddi na kat la zina ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna laa Yàlla huwa moom almasihu mooy Iisa ibnu Maryam, ñooñu weddi nañ. Xul waxal ne fa man yamliku, su fekkee def ngeen Iisa Yàlla, bu ko Yàlla jàppoon tey, fa man yamliku ana kan mooy moom mina laay ci Yàlla cheyan dara in araada bu bëggee an yaalika mu alak almasih Iisa ibnu Maryam wo moo ak yaayam wa man fil ardi ak ñëpp ñi nekk ci suuf jamian lépp, walilaay ñeel na Yàlla mulku samawaati moomel ak asamaan wala ardi ak suuf wa ma baynahum ak li ci diggante bi, yaxluqu Yàlla mooy bind maa yashaaw lu ko neex, wallahu Yàlla moomu qadirun ajaatan la ala kulli shay'in ci lépp lëf. Wa qaala wax na al yahud ak nasaraan yi nañ nax nu ñun nag ñun am naawullaahi nooy doomu Yàlla yi wa ahibaauhu ñun ñooy soppe Yàlla. Qul tontul ne falima lu tax boog su ngeen defee bakkaar yuadibkum bugal leen Yàlla bi dunubikum seeni bakkaar bu fekkee yéen doomu Yàlla ngeen, ballu fi nekk dugu leen doomu Yàlla, antum yéen basharun bindeef ngeen mi man xalaqa ci ñi nga xam ne Yàlla moo leen bind, yaxfir su neexee Yàlla mu baal li man yashaaw ko ko soob, wa yuadib mu bugal man yashaaw ko ko soob, walilahi ñeel na Yàlla mulku samawaati moom ak asamaan wala ardeeg suuf wa ma baynahum ak li ci diggante bi, wa ilay ci Yàlla almasir la mujjuwaay bi. Yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab, qad jaakum dikkal na leen rasuluna suñu yonent bi yubayyinu muy biral lakum ñeel leen ala fatratin ci fatra mooy bu yonent demee balaa beneen a ñëw doggente lañ koy wax min rusuli ci yonent an taqulu ngeen di wax naan maa jaana dikkaluñu min bashirin jenn aji bégle wala nadirin du caageen aji waare wala muy xuppe. Qad jaakum léegi dikkal na leen bashirun kuy bégle wa nazirun ak kuy xuppe. Wallahu Yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf, kon dootu leen am wenn lay wu ngeen di layee. Wa is qaala ba waxee Musa.
Léegi nag mu ngi tàmbali qissatu Musa ak bani Israil. Xissa la boo xam ne lu gudd la ci biir alquranul karim. Waaye Musa ngi leen wax ne yaa qawmi uskuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewalu Yàlla, aleykum ci yéen, is jaala, bu mu defee, fiikum ci yéen, ambiya yonent, wa jaalakum, mu def leen, mulookan ngeen di buuri bani Israil, wa ataakum, mu jox leen, maalam yoota, lu mu joxut, aadan kenn, min al alamina ci bindee fi. Yaa qawmi, yéen sama nit, udxulu, dugg leen, al arda, suuf sa, al muqaddasata, bu ñu sellal, mooy baytul maqdis, allati, suuf si nga xam ne, kataballaahu, faratal na Yàlla, lakum ñee leen ak dëkk ci moom, wala tartaddu, te bu leen murtat di génn diine, bu leen dellu mukk ala adbarikum seen gannaaw, fatan qaliboo kon ngeen walbatiku, xaasirina di way perte. Xaaloo ñu ne ko yaa Musa, ñun duñu xeex mukk ak jababirate yi, inna fiha, naka nekk na ci Quds, xawman aw nit, jabbaari na ñi di way mbëru, wa inna ñun lan nadxulaha, duñu dugg Quds mukk, hatta yaxrujo, lu mooy jababirate ba tañu génnee minaa ci moom. Fa in yaxrujo, bu ñu génnee, fa inna ñun daaxilan way dugg lañ. Qaala wax rajulaani ñaar ñoo xam ne gëm nañ, min lazina ci ñi nga xam ne yaxaafuuna danañu ragal, anama Allahu dafa xéewal Yàlla alayhima ci ñoom iman. Ñu ne bu leen ragal waay, udxuloo dugg leen rek, alayhim ci ñoom, albaaba bunta ba, fa iza daxaltumoo su ngeen duggee, fa innakum yéen ndem am ngeen iman rek, xaaliboona yéen a di way not, ndax loolu la yonent bi wax. Wala lay ci Yàlla moomu, fa tawakkaloo sukkandiku leen, in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm. Xaaloo ñu ne ko yaa Musa, coow li bari na, inna ñun daal lan nadxulaha duñu dugg mukk abadan fawwa maa daamu feeg ñi sax nañ fiyaa ci dëkk bi. Fasab demal nag anta yow wa rabbuka ak sa borom, fa qaatila boo ma ne yaag Yàlla xeexi leen, inna ñun dey haawuna fii qaaiduna way toog lañ. Qaala mu ne rabbi Yàlla, inni man dey woo naa ñi ma yónni woon lank nañ, man nag moomu ma, laa amliku moomu ma ila nafsi lu may sama benn bakkan bii waa xii ak sama mbokk Haaruna. Kon Yàlla fafruq, yal na nga atte bay naa suñu diggante wa baynal qawmi ak diggante nit ñi alfasiqina ñi doy gën ak topp. Qaala wax Yàlla ne innaha naka loolu dogal naa ko muharramatun, Baytul Maqdis xaraamal nañ ko ci yahud, dootuñ fa dugg alayhim ci ñoom 40 sanatan, 40 at danañu ko gëlëm, duñu fa dugg. Yettihuuna ñu ngay gëlëm rek filaar di ci suuf sa, fala taasa bul jàq nag alal qawmi ci nit ñi alfasiqina ñi di way gën a topp. Jàng qissatu Qaabil ak Haabil. Adama alayhi salaatu wassalaam bi ko Yàlla indi ci kaw suuf, da daan am ñaari doom, bu góor ak bu jigéen. Bu amatee ñaari doom, góor ak jigéen, góor gi gu ndaw gi jël jigéen ju mag ja, beneen góor gu mag jël jigéen ju ndaw ji. Sharia Adama moo doon ñu bokk benn biir, benn ëmb, duñ mën a dencante. Waaye buñ bokkul benn ëmb dañ daan dencante. Loolu moo doon xikma ci ndax nit ñi mën a bari. Léegi nag Haabil moo Qaabil, Qaabil ne na siixandooram moo gën a rafet, Haabil siixandooram moo gën a ñaaw. Te fokk ci sharia bi fokk ñu weccee. Ba ñu weccee, Qaabil ne fokk dana rey Haabil. Lu tax lii am? Aadama ne leen jarul ngeen ci def coow, ndax Yàlla mi ñu bind daf ñoo jox benn sharia boo xam ne sharia boobu ñun ñëpp ci la ñuy topp. Léegi ku nekk ci yéen na def jaamu Yàlla am ñu teg ko. Boobu ku def benn qurbaan muy jaamu Yàlla, gàttab tudd ak lu mel ni tabaskeeg sarax ak fokk safara lakk ko, ñi door a xam ne nangu na. Léegi Haabil moom da daan sàmmal Aadama rek, topp gàtte yi ci àll bi. Qaabil nag moom da daan bayaka defer mburu. Qaabil defer mburoom lakk ko, ñëw teg ci ëtt bi. Haabil moom rey benn gàtt, wàjje ko ñëw teg ci ëtt bi. Safara sa ñëw lakk la nga xam ne la moom la fa Haabil tegoon. Aadama ne ko ma ngoog, Yàlla àtte na. Kon gune gi ndaw si ngeen di xëccoo, kii moo ko moom.
Ndax safara si lekk na ko. Xaabil ne loolu kay man duma ko nangu, kon man fokk danaa ko rey. Haabil ne ko man dey duma la rey, duma ko jéemit, ndax itam man xam naa ne ku rey ak nit da ngay boole bakkaaram ak sa bakkaar yépp gàddu ko. Bu leen fàtte ne Aadama daanaka dund na 930 at. Kon ay sëtam lu bari fekk na ko fi. Benn sëtam buñ naan Noox, moom dund na daanaka moom it lu tol noonu 1000 at yu manqué 50. Tax na ba Aadama nekk na fi ba dund ak sëtam yonent Yàlla Idrissa 300 at dund na ko Idris. Kon fekke na fi lu bari. Mu ne ko man dama lay rey. Booba nag kenn masul rey kenn ci àddina, dereti doomu aadama masul tuuru. Xaabil fekk Haabil fa muy sàmmee gàtte di nelaw ci àll ba, tëdd geganu xeer, mu jël weneen xeer dóor ci bopp bi, bopp bi toj mu dee. Mu tiit nag, xaw ma nu may def sama mbokk mi nga xam ne rey naa ko, xaw ma fan laa jëm ak moom. Yàlla ne ko ah, doo ko bàyyi fenn de, fooy dem yóbbu ko. Mu boot ko fu mu yàgg teg ko, buy demati yóbbu ko. Ba mbir mi jaaxal ko nag, mu bëgg a soppeeku ci loxoom, ñu mbugalee ko mbugalam yaa fi njëkk rey nit. Yàlla yebal ñaari baaxaañ ñuy gas xeex, kenn ki rey morom mi gas suul ko. Yàlla ne ko defal ni baaxaañ bi def. Mu dal di jooy ne toskare ñeel na ma, ma nar a def ni baaxaañ bi di suul mbokk mi nga xam ne benn ndey ñi jur ak benn baay. Dal di jooy jooy yu metti. Sama borom dal di ko tëkku nag mbugalam safara, te ne ko nag ku mas a reyati nit ba pincum Yàlla, yow ñu fay la ci bakkaar, ndax yaa ko fi njëkk a wone. Ndax Yàlla dafa bëggul kenn di biral lu bon, te yaa fi njëkk jàngale loolu. Loola li ca Alquran di nettali pour nit ki xam ko, moo di ne ku lor doomu aadama ba àgg ci rey ko, yow yaa wone ak bon goo xam ne daanaka yaa rey ñëpp, wala kuñ reyati nga am ci bakkaar. Waaye ku fexe ba nit dund, am nga yool bu tol ni ku dundati nga am ci ab yool. Loolu lay nettali ne wat lu jàngal alayhim ci ñoom naba ibnay aadama, solom ñaari doomi aadama ya, bil xaqi ci dëgg, is qarraba ba ñu jaamoo ñoom ñaar qurbaanan ak jaamu Yàlla, fa tuqabbal deefi nangu min aadihima ci kenn ki, walam yutaqabbal te deefu nangu min al axare ci kenn ki. Qaala wax ko ne ko la aqtulannaka, wallahi danaa rey la. Qaala mu ne innama yataqabbalu, naka dana nangu laahu Yàlla, min al muttaqiina ci way ragal ñi Yàlla. La in basatta ndem tàllal nga ilay jëm ci man yadaka sa loxo li taqtulani ngir nga rey ma it, ma ana den man bi basitin ma ji tàllal yadiya sama loxo ilayka jëm ci yow li aqtulaka ngir ma rey la. Inni man axaafu dinaa ragal laaha Yàlla rabbal alamin ki borom bindeef yi. Inni man dey uridu bëgg naa anta boo nga dellu bi ismi ca sama bakkaar wa ismika ak sa bakkaar yépp nga gaddu ko, fatakuna sabab sa da nga nekk day min asaabi naari ci boromi safara. Zalika loolu nag mooy dem safara jazaau zalimina mooy payak képp koo xam ne ñëpp ñi nga xam ne way tooñ lañ. Fa tawaat dal di rafetal la wa ñeel ko nafsoo bakkanam qatla axi rey ak mbokkam ma, fa qatalahu mu rey ko, fa asbaha mu mujj min alxaasirina ci way perte ya. Fa baasa allahu yónni Yàlla xuraaban benni baaxaañ yabxasu muy gëstu ak a jeqi filaar di ci suuf li yuriyahu ngir mu wan ko kayfa yuwaari yi naka lay suturaale sawataaxi méddam mbokk moomu dee. Xaala mu ne yaa waylata toskere ñeel na ma, ajastu man dey lott naa ana koona may nekk misla hazal xuraabi kem bi le baaxaañ fa waariya may suturaal sawataaxi méddam sama mbokk mi le. Faas ba mu mujj nag Moom Qaabil mina naadimina ci way rëccu ya. Min ajli zalika, ci ngir looloo tax katabna ñu farataal te bind ala bani Israil ne annahu luy mbir man qatala ku reyatina nafsan benn bakkan bi xeyri nafsin, te bakkan bi nga rey reyul benn bakkan, aw fasadin wala defut genn yàq fil ardi ci suuf, fa ka annama qatala daanaka moo rey naa sa nit ñi jamian ñëpp, wa man ahyaaha ku ko dundal fa ka annama ahya daanaka dundal naa sa nit ña jamian ñëpp. Wala qad jaatuhum dikkal na leen rusuluna suñuy yonenta bil bayinaati ci lay yu weex, su may na katiran topp lu bari minum ci ñoom, baada zalika gannaaw bi lay yi weexee fil ardi ci suuf la musrifuuna way yàq lañ. Bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci ñi nga xam ne ñooy doge ay yoon, muy ñuy def nganda yaar, mooy dam nit yongaan ko dóor ko jël alalam, te bari na léegi. Alimaamul Buxaari solo na jëlee ci Anas Ibnu Malik, mu ne dafa amoon ay nit yu bokkee ci Bani Ikal ak Bani Arina, dañoo ñëwoon ci yonent bi ne ko ñun climat Medina neexul ci nun, dañu bëggoon tey nga may nu ay gëlëm ñett wala juróom-ñeent, ñu yóbbu ko bee sori climat Medina bi ci biir Sahara ba, nu dëkk fa di naan ci sawam gëlëm mi, di naan ci meew mi, ndax nu wér, ndax climat bi daf noo oppal. Am nañ daal feebar yi loolu moo koy faj, te arab daanañ fajoo naan sawam gëlëm. Yonent bi jël juróom-ñeenti gëlëm may leen, boole leen ak ab sàmm bu leen di sàmmal. Gaañe dem ba ca àll ba, dal di rey sàmm ba, daw ak gëlëm ya delluwaat ci kéefër ga. Buur nag ne képp kuy dogew yoon buñ ko jàppee dañuy seet, bu fekkee ba mu daan doge yoon rey na nit dañ koy rey, bu fekkee ba muy doge yoon da mësul rey nit, dafa nangu alal mu fay alal ja ñu dagg ko daggaay loxoom. Su fekkee nag jël na alal rey na nit, nañu ko tenqi ay cëram door koo daaj ba mu dee. Bu fekkee ne itam dafay ku jéggi dayoo, nañ ko génnee réew mi. Mu ne innama jazaau allazina, naka pay ak ñi nga xam ne yu xaaribuuna ña ngay xeex laa ak Yàlla wa rasulahu ak ab yonentam, wa yasawna ñuy dox fil ardi ci suuf fasaadan ak yàq, seen ak pay mooy an yuqattalu bareef leen, aw yusallabu wala daajeef leen, aw tuqattaa wala deefi dagget ay diyum seeni loxo wa arjulum ak seeni tànk min xilaafin cib jàllawle, aw yun faw wala dàqeef leen min al ardi ci suuf si. Zalika loolu lawum ñeen la leen xisyun toroxtaane fi dunya ci àddina, wala um ñeen la leen fil axira adabun bugal moo xam ne azimun aji màgg la. Ilal ladina lu mooy ñi nga xam ne nag taabu tuub nañ min qabli an taqdiru njëkk ba ñuy am ak kattan ci jàpp alim ci ñoom. Ku tuub nag balaañ koo jàpp duñ ko def dara. Kooku waala moo xam leen ne ana laa nak Yàlla gafurun aji baal la mu, rahimun Yàlla aji yërëm la mu ko. Bay na loolu mu ñëw ci ana lan mooy cosaani nara texe ca àllaaxira. Loola mooy fexe ba jëf-jëf ju baax jottali ko ci Yàlla. Ci biir aaye bi am na lu tubaab yi wax ay nuage, dafa ami niir yu mel ni daf koy lëndëmal, ba tax na doomu aadama mën na cee jàpp ba waxaale ci lépp li mu bëgg wax te bokkul ak li aaye ji wax. Mooy fi Yàlla di wax naan ragaleen Yàlla te wut lu leen di jottali ci Yàlla. Loola bu ko teg mukk ne mooy nga gis benn waay te ko ne moo lay jottali ci Yàlla, du loolu, waxu ko. Li mu bëgg a wax te hadis mooy firi alquran, yonent bi firi lii. Nit duhul ne moom rek moo lay jottali ba nga dem ci Yàlla, wante Jëf lay doon. Jëf moo lay jottali ci Yàlla. Luy maanaam loolu, tasawuf ak yegg ci Yàlla, jëf la joo xam ne fokk nit ki jëf ko. Boo jëloon 100 nit yi gën a baax ci àddina, ñu jàpp sa loxo xëccit, du tax nga dem ci Yàlla. Fokk rek am looy def. Jëf ji yaa koy defal sa bopp. Moo tax ñu ne tasawuf mooy imtisaalul mamuraat wajtinaabul manhiyaat. Kon wasila ci Yàlla mooy ataqarrubu bi taati, jéem a jege Yàlla ci ay topp. Loola moo koy firi. Ndax Alquran a ngi wax naan su fekkee ku duhut Yàlla ak jëf moom nga bëgg mu jottali ci Yàlla, ndax xam nga sax yaag moom ku ci gën a jege Yàlla ba mu di la jottali? Alquran wax na ko ci beneen aaya: ulaika allazina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihim alwasila. Ñooñu mu ne ngeen di sàkku ne ñooy nekk seen wasila ci Yàlla. Mu ne yaag moom ana kan moo ci gën a Yàlla, kan moo ci gën a jege Yàlla, ayyum aqrabu. Mu ne kon li yonent bi wax daal mooy wasila. Buñ la laajee wasila, aljawaabu saxiix mooy li yonent bi wax ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil alxayri hatta uhibbu, fa in ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih, wa basaruhu alladi yabsuru bih, wa yadahu allati yubtishu bih. Sama jaam mosul dañ di ma jéem a jege-jegelu gannaaw bu mu defee ay farataam mu teg ciy naafila ba man Yàlla ma bëgg ko. Soo bëggee may nekk bëtam, may nekk noppam, may nekk loxoom. Loolu mooy wasila. Alwasila huwa al amalu saalixu bi taati. Alwasilatu huwa taqwa. Alwasila laysa al insan. Al insanu la yusiluka ida lam taamal shay'an. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wabtagu, sàkku leen, ilayhi, jëm ci Yàlla, alwasilata, ak jottaliku. Jottaliku googu nag bi taaati wa bil amali saalixi fi ma yurdihi, wa jahidu, na ngeen di jihaar, fi sabilihi, ci yoonu Yàlla, laallakum, boo yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Ina ladina, naka ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañu, ñooñe nag ñoom, law anna lahum, doonte ñeeloon na leen ci am-am, maa fil ardi, li nekk ci suuf, jamian, lépp, wa mislahu, ak leneen lu tol ni lañ amoon, maahu, ànd ak lañ yoroon, ñu yore ko ci alal, li yaftadaw, ngir ñu bëgg kaa neexlee di ko jotoo, bii ca loolu, min adabi yawmil qiyamati, ci mbugalam yawmal qiyama, ko it maa tuqabbal, deefu nangu, minum, ci ñoom loolu, wala hum, ñeen leen kon, azabun, mbugal, alimun, mu daa ji metti. Yuridoona, bëgg nañu, an yaxrujoo, ñu génn, min naari, ci safara, waaye wa maa hum, den ñoom, bi xaarijina, ñu di way génn, minaa, ci safara sa, wala hum, ñeen leen azabun, mbugal, muqimun, moo xam ne aji sax la. Mu ñëw nag ci attey sàcca, mu ne wassaariqu, bu fekkee ci qiraatu Xafsa la dafay am waaw, bu fekkee ci Warsha la du am waaw, ñoom saariqu rek la ñuy jàng. Wassaariqu, aji sàcc ju góor, wassaariqatu, ak aji sàcc ju jigéen. Su ngeen leen jàppee, bu Yàlla waxutoon loolu dañuy yaakaar ne góor rek kay sàcc, ndeke jigéen nit bokk na. Moo tax mu ne wassaariqu wassariqatu faqata'u, dagg leen, aydihuma, seen loxo, jazaan, mbir mu nekk di pay, bima kasaba, ci lu ñu fàggu, nakaalan, mu nekk di mbugal, min laay, bàyyi ko ci Yàlla. Wallahu, Yàlla, azizun, aji not la ci kattanam, hakimun, Yàlla aji xarala la. Gis nga li ñuy wax al azma al axlaqiya, muy crise morale. Azma al axlaqiya, Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo sàkkal maxraj ci crise boobule. Solution ci crise morale mooy li Yàlla wax. Buñ ko defoon kenn du sàccati. Sàcc na lu mat 3 dërëm, ñu ne fa pit loxom ndeyjoor bi, dal di ko génnee ca mbedd ma, ñépp di ko gis. Boo lëgee bu keneen sàccee ñu def ko, doo ci dagg moos ñaari loxo, lu rot fi nga koy fekk.
Waxuma kay sàcc, waaye lu rot kenn du ko jëlati. Kon nag crise morale, solution bi ci Yàlla joxe rek moo ko mën a faj, waaye beneen bu doomu aadama toppit du faju, day yokk rek. Moo tax loolu mooy bi ma kasaba nakaalan, day mbugal mu tolloog li waa ji def. Am na ñu yaakaar ne jamono jiñ ko mës a dégg ci benn pays bu nu jegee, ñu ne ñu ngi dagg loxo, ay journaux bind nañ ci lu bari naan l'islam dafa soxor, lu nekk ñu wax ci, fekk na.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube direct.